Diomaye mi xas.
Waaw, dafa am lu tax, dafa am lu tax, dafa am lu tax.
Waaw, baax na, dinaa ñëwaat ci yow.
Fatima, xam nga.
Yow Kader, dinaa ñëwaat ci yow, ah wala ma bàyyi la.
Waaw, garaawut.
Maa ngi ñëwaat ci yow, Modou Fall. Man kat damaa mujjee waaru ci Kader. Kader nee na nag soo ba tey au moins amul dara lu mu sànni tamit na.
Entière gouvernement beeg ñëpp perdre seen journée. Sénégal yëpp lu ñu toog doon xaar ak li am bokkul. Tellu ginnaaw dëgg la.
Mbaa dañoo teel a dugg ci weekend bi.
Waaye yow daf ñoo gaañ bañ dee. Toute la journée ni ñu toog. Kenn xëyul.
Kon daal weekend 3 jours la ñu am.
Mu yëgoon teel, mu yëgoon xëy.
Fatima, man de jàngat bi ma ci am bu gudd la te gàtt. Bi ci njëkk mooy président dafa waxoon ni marge de manœuvre amul ci réew mi. Benn ñaareel bi, président Diall, premier ministre Ousmane Sonko ñëw ne réew mi mu ngi ci quatrième sous-sol, rawatina daal ni réew mi dafa nekk ci at état de ruine. Ñetteel bi, El Malick Ndiaye génn daal ni dañ fee fekk matta mu tooy. Ñoom bi ñu wax ñett yooyu yëpp, sénégalais yi ñi ngi naan réew mi amul xaalis, réew mi dafa banque banque ba banku. Loolu nag jataayu tey bi, man li ma ciy saluer, bokkuma cee Kader gis-gis. Man am na ci côté boo xam dama koy tàccu. Xam nga lan laa ciy tàccu? Courage bi Ousmane Sonko am, génn dëggal waxi waa réew mi, li ñu yàgg a wax fii, muy réew mi ñàkk gi ëpp na, pouvoir d'achat bi amul, nit ñi liggéeykat yi sax dañoo ndóol. Am réew nag bu liggéeykat ya ndóolee, ka amagut liggéey moom fu mu jëm? Segam ña ca dàggajaa tàbbi ci teen bi, sàkkantuma laa ña ca wala ndooba, maanaam ña ca pingub teen bi. Segam ña ca wala ndoobaa tàbbi ci teen bi, sàkkantuma laa ña ca pingub teen ba. Fàttali ñett yooyu nag day am solo pour dugg ci waxtaan wi, mooy fa zakri fa inna fa'anta zikra tanfaul muminin. Fatima, Ousmane Sonko lim ñu wan tey, li ci ëpp mooy réew mi amul xaalis te soxla na xaalis. Waaye xam nga lan moo ma ci tiital? Mooy xalaatu ñoo wutee ji xaalis fenn fu dul ci yéen ñii banque bay jàmbat seenu banque 2 at yii. Ci yéen laa soxlawaat xaalis, ci yéen laay jëlewaat xaalis. Muy tiitaange gu rëy. Fekk lu jiitu woon discours tayam bii muy redressement bi mu ñu indi. Redressement nag, sénégalais yi ñi ngi koy tekkee ci ñaari mbir. Léeg-léeg nga dégg ko ciy werante te ñaari yépp ci baatu wolof da koy tekki. Da ngay gis sénégalais bu génn daat ni jubbanti koom, am ku ni ko déedéet, du jubbanti koom, yëkkati koom la. Jubbanteeg yëkkati lépp lu tëdd la. Lu tëdd dees na ko jubbanti, dees na ko yëkkati. Kon ñaari baat yépp da koy tekki, day tekki jubbanti, tekki yëkkati. Waaye li ngay yëkkati nag, Fatima, mooy la fa nekkoon. Xer biñ naan la daanu na, yëkkati ko, dafa nekkoon. Réew mi koom nekku fi woon bañ koy yëkkati. Indi koom lañ ko waroon tuddee, indim koom, parce que nekku fi. Buñ ko indee nag ba mu tëdd, ñu doog koo yëkkati. Buñ ko indee nag ba mu tëdd, ñu doog koo jubbanti. Buñ ko indee ba mu dëng, ñu doog koo jubbanti. Loolu mooy jubbanti. Waaye fu dara nekkut, danga fay def dara ba gis ni dëng na wala ba gis ni daanu na, nga yëkkati ko wala nga jubbanti ko. D'abord, réew mi ñëpp dañoo maase wax ni dafa metti. Biñ naan dafa metti, avant Ousmane Sonko di ñëw, daf ñu indiloon livre solution 2018. El Malick Ndiaye toog cib télé na Macky Sall bu demee ba jaaxle na dem jëli livre solution bi Ousmane Sonko bindoon, bu xoolee mu jox ko solution. Ñoom ñu ñëw, réew mi dem ak ñoom 2 ans, amaguñ solution. Ana livre ba? Ki ko jël na ko indi.
Livre ba gañ dem moo ko yóbbaale woon Mali, fàtte ko fa.
Na ko jëliwaat wala waa Mali yóbbante ju ko, parce que soxla nañ solution. Beneen bi ci des, ñu indil ñu projet. Projet lu yaatu la de. Projet mooy sa problème, sama problème, problème mu Jean, problème mu Paul. Bu ñu ñëwee lépp dañ koy teg ci digg bi, réglé ko. Projet mi ngi ñëw, bu ñëwee ngeen noppalu. Ki ñuuloon mën naa xees, ki xeesoon day fay xeet, day far xereer. Loolu mooy projet. Ñu toog di ko xaar. Furaas daal di xëddee. Ñu indilaat ñu beneen muy gis bu jëm 50 at, vision 2050. Ñu ne ah, gis bu soree ngi noonu de, loolu de moom bis bu leer naññi la. Ci ginnaaw gis boobu am rapport bu génn na investissement 2 milliards, 2 milliards la ñu investir pour askanu Sénégal.
Pendant un an 2 mois, maanaam 15 mois. Ñu dikkaat ba tey Ousmane génnaat nañu yëkkati koom wala jubbanti koom ni ko sénégalais yi ku ci nekk déggeen di ko fincee noonu ci wolof. Léegi dama li ma ci tiital mooy liñ ne dañu am 100 millions 2024, 2025 bi jëm 2027, 100 milliards. D'accord, mën naa génn ci ñun ndax lu ñu ndóol ndóol ndóol, 18 millions habitants, bu kenn ku ci nekk ko defoon ñetti dërëm ñu am 100 milliards wala lu ko ëpp. Waaye bu génnee ba pare, fu ñu koy dugal? Loolu la ñu waaj waxul. 100 milliards yi 2027 fu muy dugg? Ak ndax 18 millions habitants, 2 ans, 100 milliards mën naa régler seen problème? 100 milliards nga xam ne ñoom Bougane ñii, ñoom Cheikh Amar, ñoom Mbakk yu fay ba àdduna yu baax dañ ko daan gàddu joxe ko àddiya ba jamono du baax. 18 millions habitants nga di leen dig benn 100 milliards fii ak 2027, fu ñu koy dugalal? Man loolu mooy li ma tiitalaat. Ñaara ma tiital mooy xaalis bi war a jóge ci ñun te ñun yoruñu ko, te far force bu état soxlaa di nga ko jox. Nan la koy jëlee ci ñun? Naka la ñuy def ñu nit ba am ko ba mën ko koo jox? Ndax bu buur soxlaa ko soxla ñàkk. Loolu la wolof naan ku tëb dal ci xal dese nga weneen tëbbin. Xam nga lan laa bëgg a wax foofu? Mooy ki toogoon di xaar redressement bi tey, lan moo ciy tukkee luy mën a dalal xelam? Moom tey découragé na.
Mënu fa.
Waaw.
Sénégalais bi ñu génnee Grand Théâtre dañoo tétanisé wu, dañoo tiit.
Mooy découragé gi.
Dañoo découragé, kenn mënta commenter. Déglul bi mu waxee ba pare, y a pas commentaire, y a nulle part. Les gens actuellement, c'est comme da nga tiit ba pare di dox. En fait man impression boobu laa am, nit ñi dañoo choqué wu. Lu ñu seeti woon gisuñu ko, ki ñu seeti woon xamuñu fu ñuy taxaw ak moom, bi ñu paree xamuñu lu ñuy nettali, bi ñu demee xamuñu buñ leen laajee lu ngeen fa jëlee, xamuñu lu ñuy wax. Gis nga lii nii, dama non dama découragé. Modou Fall.
Waaw.
Xoolal buñ ci noppi woon nii, taalal rajo yi wëral ba mu jant bi so, doo ci gis ku ci commenté.
Nit ñaa ngi commenté nag.
Commenté.
Kader nag arrête nag, Kader non arrête nag.
Fatima, Sorti état bu mel nii mësuta am.
Kader ñëw na ci soutien.
Mësuta am situation bii.
Soutien, wax na ci soutien secteur privé bi.
Li mu wax mën nañ ko yow nettali lépp.
Ñëw na également ci les secteurs prioritaires.
Li mu wax mën nañ koo nettali toppaat ci ay wax, mais ñun tey ji buñ ci waxut woon.
La faisabilité ngay xaar.
Ma ñëw.
Fatima.
Maintenant ki la annoncé plan bi kay génnee la li nga xamante ne moom la la détaillé aussi tamit nag.
Fatima.
Ma ñëw.
Tout le gouvernement ñoo nekkoon au fële.
Ma ñëw.
Au Grand Théâtre.
Ma ñëw Kader. C'est-à-dire li ma ci tiital mooy borom kër bi jàppoon ni bu dégloo ba daje bi jeex, moom am na ci luy dalal xelam. Moom bi mu dégloo ba pare dafay cax boppam ci patu, ndax day xam ni coono yi des na 3 at, parce que noonu la ñu ko waaj waxee. Nii lii ma leen wax ni yéen sénégalais yi, bu ngeen ma ci toppee te jàppale ñu ci, fii ak 3 at problème yi dina jeex. Maanaam problème yi kon kenn ku ci nekk ku den ak sa morom, bu la neexee mu jox la sa mbéj, sa lex nga mbéj, parce que ku ci nekk say problème bopp yaa ko réglé, ndax yaay génnee yow nga participer pour problème mu réglé, te yow mi war a génnee participer amuloo.
Fan ngay participer?
Xar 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 xar, parce que weer day dee amuloo loo dundalee sa njaboot, weer day dee amuloo loo fay location, weer day dee amuloo loo fayle sa doom jàng. Ba pare waa ji na la waat ñëwal nga participer waat ci gouvernement bi pour ñu doxal. Te man li ma xamoon mooy gouvernement daawul leb pour fay ay salaire, da daan mën a fay salaire ba noppi desal as lëf, daw ca bitim réew wuti fas comp ñëw teg ci lëf si mu nekk benn nga def ay réalisation.
Léegi nga remplacer Moustapha Diakhaté nag. Wolof
Nga wolof yi may wax ñëpp ko dégg. Loolu man du ma wax lu ñu xamul wala lu ma xamul man. Nga def ay réalisation, nit ñi jàkkaarloog moom. Waaye boo jekkee ba li ngay wut ci biir nit ñi nga koy wutee, munoo dem wuti as comp bitim réew pour calcul lëf si nga desee ko néew mottali si comp si nga jëlee. Ña nga jiite war nañoo tiit, seen xel warul dal. Buñ tëddee nelaw yandoor doonuñu ay nit, parce que tout simplement kenn ku ci nekk li nga war a xam mooy sa problème réglé gul, des na. Beneen bi ma li ma ci gën a jaaxal mooy fii ci réew mi, Kader, yéen waa BTP yéen a ngi waxtu, mais yéen waru leen wax. Yéen waa BTP waru leen wax, parce que yéen a ngi bëgg a tàmm toog gi lu yàgg xëyu leen. Yéen a ngi koy bëgg a tàmm, waaw, yéen a ngi koy bëgg a tàmm. Yéen bu doon lu ñuy bu doon sport entraîné ngeen ci ba ceene. Mais xam nga ñan ñoo war a tiit? Entreprise yi.
Bi may ñëw léegi
Ñiy am salaire. Xar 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 xar.
Jox la.
Bi may toll fii léegi ci yoon bi, dafa am ku ma woo léegi, numéro ma ngi nii, bu ko xool da nga koy gis. Mu ne ma boole ma ak benn architecte bu ma sous-traité. Ma ne ko yow yaa ma woo pour loolu moom? Ma ne ko woon bàyyi na. Entrepreneur bu mag bu ñu xam ci réew mi.
Xoolal. Non, yéen entraîné
Laajal ma ci sa architecte yi, sa gars yi, bu ci amee kenn ku am marché bu muy sous-traité. Ma ne ko du yow, fépp la.
Yéen entraîné ngeen ci leen garaaw, yéen entraîné ngeen ci ba tàmm ko. Mais xam nga ñi ci war a tiit mooy entreprise yi doon korkore di def seen kemu tilaay kattan, di fay as salaire, di góorgóorlu di fay salaire, donte fay salaire ku koy def fi mu ne nii jàmbaar nga, garmi nga, ku koy mën di def garmi nga. Ñooñ ñoo war a tiit ci li ma dégg tey. Waaye xam nga it lan moo ñu war a tiitalaat ñun? Mooy waa privé bi génn bërki Dembo Ndiaye dóor ci taabal ji ne nañu leen génneel Xaadim Ba. Ñoom it lan nañu nar mu tombeek lii premier ministre wax tey, muy il faut yéen ngeen ñëw jàppale état bi pour état bi am nu mu régler problème yi ci 3 at yi. Wala lan moo tee ñu génne milliardaires yi ci kaso yi? Comme mbir yu yegg na fii, Xaadim Ba loo ko Afrique bu ñu ko génnee woon na ko wutalal état bi 20 milliards, dina ko mën a wuti, mën na ko nan Sarr.
Tahirou.
Déedéet.
Samuel Sarr.
Waxuma Samuel, Dan Sarr.
Dan.
Nañu génnee dan ni ko wutalal état bi 10 milliards. Farba Ngom nañ ko génnee na ko wutalal état bi 10 milliards. Tahirou Sarr nañ ko génnee sas ko. Nañu génnee Lat Diop ñu sas ko. Comme mbir mi yegg na fii, comme sas la léegi. Xam nga lan mooy sas? Li amoon ci daayira yi, muy président Lamine indil 250 ci màggal gi, Cheikh indil 150, Modou Fall indil 100, Kader indil 100, Fatima indil 50. Daanaka li ma dégg tey loolu la, muy yéenay ñëw pour ñun ñu doxal. Waa réew nag bu àggee foofu day delluwaat ci li waxi président gëm sa bopp li mu bind barki démb, muy bugaan mu ne réew mi mënagul moom boppam tànka mi ngi jëggaani dundam. Mënagul moom boppam tànka mi ngi jëggaani lu ëpp ci lim soxla. Mënagul moom boppam tànka mi ngi dem ci tubaab yi di fa tàllal loxo, tànka mi ngi dem ci tubaab yi di leb, te lebu état jënd xaalis la. Bu secteur privé bi ma nee 2000, yow boo ñëwee 10 000 ngay proposé. Mu ne tànk yooyu mi ngi am, réew mënul demal boppam. Ma dégg premier ministre Ousmane Sonko tey mu ne li ci marché bi wàññiku na. Ma ne ko premier ministre, xanaa da nga gëj ci marché bi?
Jëndul de, fu muy jënde?
Ah.
Jëndul dara.
Ma ne ko xanaa da nga gëj ci marché bi?
Amul sax marché bi.
Li ci marché bi wàññiku na. Ma ne ko déedéet, li ci marché bi daa yokk, li ci quincaillerie bi yokk, ciment dafa yokk, fer dafa yokk, camion suuf yii, camion yi laa la wax, suuf yi dafa yokk, camion yi tibb suuf indi wàccee.
Jógee na 70 ba 170.
Dafa yokk. Ceeb, premier ministre, ñu ni la wàññi nañ ko, dañ ñuy nax, tey la gën a seer. Suukar bi, boutique yi dañ koy jaay 600, boutique yi di ko jaay 700, ñii di ko jaay 650, parce que amul contrôle. Diw bi fa mu nekkoon la nekk ba tey, wàññikuwul, day yéeg. Kon ñi naan la dafa, ñi nga xam ne ñoo la wax ni dafa wàññiku, déedéet, dama lal sa bopp ci marché bi. Njëg yëpp dafa yéegaat. Diiru ba ngeen ci wàññee ay 3 dërëm ak i 5 ak i dërëm ak tey amul contrôle, dafa yéegaat ba yegg ci kaw. Kon santaatal ministre du commerce bi mu duggaat ci marché bi ba xamaat la fa nekk, mu waxaat la ko, nga génnaat def annonce, wala boo mënta waxaat brusquement nga bind. Mais li nga wax ci marché bi ak li ci marché bi wute na trop. Ñun ñuy dem ci marché bi xam nañ ni marché bi li ci nekkoon dafa gën a seer, waaye wàññikuwul. Te li ci gën a garaaw war a tiital ñëpp, foofu laay daanale, mooy boulangerie yi génn nañ wax ni bu dee 100 nit ñoo doon lakk mburu, fi mu toll 90 yi mënatuñ, ba ñu ngi xool dañuy taxaw wala dañuy yokk. Loolu nag beneen problème la.
Ah, am na solo. Alors président, oui, président bu
Rapidement balaa ñuy dem pause.
Ñëwal.
En fait, wax nañu aussi.